Souvent ñuy leeral yenn affaire bu dëgg ah. Lépp lu gis mun nañ ko waxtaanee ci yar ak teggin te kenn du dépassé kenn. Parce que tamit Demba artiste la, am na ñu koy bàyyi xel à chaque fois te am na ñu koy interpellé ci yenn question, mais Demba à chaque fois day bañ a tontu ci question boobu noonu. Man awma baatu ginnaaw, man sama liggéey dama koy def nu mu waree. Dafa am benn émission bu ma defoon ak benn kenn ci milieu showbiz bi ko xam ne c'est un animateur, damay tudd turam, DJ Yves. Man maa defoon ak moom émission bi, tu vois. Donc man maa ko posé question bi, kenn waxuma soufflé wu ma question bi, man maa def samay recherche, parce que man su may defee émission damay def ay recherche, te su ma ñëwee dama lay posé yëpp, waaye yëpp nag ci yar laa la koy posé quoi. En fait moom mu am lu mu waxoon, après amoon na nag ay bruit, mais bugg naa tey nag mu leer Demba, en tant que Demba nga leeral ma ci, parce que moom nee na fu tey fi nga toll moom moo def na ci liggéey boo xam ne yow rendre ko monnaie bi mu nekk loo xam ne aussi war nañ ko leeral aussi. Demba, à chaque fois bu la si gars yi laajee rek da ngay tëb question boobu noonu.
Xam nga yaa Paco, Yàlla dimbali ne ma. Man Sénégal yëpp laa seqal jàmm, surtout les animateurs. Des fois du ma bëgg di répondre ci yenn yi mu mel ni genre réponse. Musuma tontu lu ñaaw et du ma tontu lu ñaaw et du ma nit bu ma dee wut sax du ma chercher pour wan ni ko yaa ngi may wut uta. Et pourtant artiste laa bu mën a wax sax, bu mën a wax dégg wolof trop. Mais pour man am na yoo xamante ni c'est pas important des fois di xam nga, parce que àddina amul solo, dafa jeex ba pare. Dara jaralu ma may tontu, may xuloo, may xeex. Yaa ngi dégg, ku ne xam na nag Demba Guissé bi muy génn nekk artiste boobu ci ay concours la génne. Je pense que télé bi la njëkk a génne, nga génn ci ay concours boobu, je pense que télé du moroomu rajo. Loolu laa la njëkk a wax quoi. Ay concours génne d'abord, maa inscrire sama bopp. Aziz Samba xam ne li may wax, RTS xam ne li may wax, ne ko mais xam ne li may wax. Donc c'est ça. Keneen nag ku ñëw jàppale ma ci sama liggéey, mais da nga ciy jàpp en tant que sa liggéey. Man it ma jël suma œuvre ma jox la nga teg ko, dégg nga. Donc loolu la, ñun ñëpp ay génération la ñu, dégg nga. Sama clip maa ko fay ak sama xaalis, fay Papis Ñaa. Papis Ñaa invité leen ko, mook Bamba ñoo doon ànd, dégg nga. Kenn musuma fayal 100 francs sama clip ak sama bakkan doom, barke alxuraan. Papis Ñaa woo leen ko yéen ñii ngeen ne ko Demba Guissé est-ce que mës na la yoreel 1000 francs? Tu comprends? Te boobu man mécanicien laa, jaay ay yére yi ma Samba mayoon, ay yére ki américain yi, ay jaget ak yooyu, ma dem jaay ko, xam nga, pour ñëw jox Papis Ñaa mu tournel ma clip, dégg nga. Keneen ku ñëw appuyer clip bi da nga war a appuyer parce que ñoo bokk génération. Tu comprends? Yàlla rek moom mooy may, Yàlla rek moom mooy doomu aadama yi, tu comprends? Y a des choses du ma tontu ay wax yu négatif. Yàlla na ma Yàlla dimbali, tooñu ma kenn, xulóowu ma kenn, maa ngi seq ñëpp ak jàmm ak fi réew mi toll nii. Te lu ma xeex, te lu ma xuloo, yaa ngi dégg, lu ma nit wax lu ñaaw rek jégal naa la. Àddina mu solo te ku nekk ak ni ngay solo.
Waaw Demba, loolu yëpp dëgg la, man d'accord naa, parce que tamit nit lu waay def rek sa bopp la. Mais Demba, da nga toll ci benn niveau boo xam ne saa ñu lay sànni xeer aussi wala di la wax benn affaire, day baax yow tamit nga wax sa version pour que ñi lay bàyyi xel aussi. Parce que man gis naa benn commentaire boo xam ne dama ko doon lire si YouTube bi, am benn gel bu ne il est temps Demba tontu, parce que tamit ñun sonn nañ, tu vois. Man moo tax ma ne il faut que ma tamit ma indiwaat
Say fans, parce que c'est important aussi tamit say fans, am say fans mun a am tamit sa aperçu ci loolu daal am na solo.
Maas.
Waaw.
Maas. Nee na ko mais moom ma njëkk a invité télé, ah, DJ Maxu ak Cheikh Biteye ñoo njëkk a teg samay morceau ci rajo Jàppo FM en 2000, en 2005.
Waaw, xam nga foofu leer na waaw.
Ok, dégg nga.
Ah ok.
Nee na ko mais moom ma njëkk a invité rajo en télé en 2003 2004. Boobu rajo yi ki amagul woon, mooy yéen rajo yi xew léegi, yaa ngi dégg. DJ Maxu ak DJ Cheikh Biteye ñoo ma njëkk a tegal sama morceau, invité ma ci rajo en 2005, yaa ngi dégg. Jàppo FM, parce que parcelle laa dëkk, donc fa la rajo bi nekk, yaa ngi dégg. Ñaareel chose mooy que ne li ma génnee nag, may génn, loolu ay concours la te maa inscrire sama bopp. Aziz Samb mu ngi dégg li may wax, yéen ñi nga xam ngeen luy Oscar de vacances, yaa ngi dégg. Donc nag man j'ai d'autres chats à fouiller. Asalaamaaleykum.
Demba, wax ji leer na trop. Ah, c'est-à-dire man li laa doon xaar mooy nga indi sa version, ñoo xam ne bu ñu ko bàyyi xel aussi nit ñi dinañ kenn ku nekk di nga teg affaire yi ci plan si di nga xam wax bi fan la féete ak fan la féete, parce que nit ku nekk tamit booy wax da ngay wax si li nga xam ne da nga koy dëggu, nga wax si après boo ci paree pare si comme ni nga wax nii. Parce que tamit yéen comme nit ñi dañuy bàyyi xel, day baax souvent ngeen indi seen version. Point boobu noonu dañ ciy jàll, mais Demba, dama bëggoon tamit ñu waxtaan.
Benn affaire aussi boo xam ne ci seen milieu bi, showbiz bi, dem ba seen showbiz bi bëri na trop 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 ay détails. Yow nga nekk grand peut-être si ñenn ñi, lan moo waral loolu aussi si musique Sénégal bi? Parce que tamit dama gis ne boo ñëwee ci mbalax bi, souvent loolu moo si la mbalax bi la gën a ëpp. Rap bi, gars yi dinañ clashante, am coow, mais après bu ñu paree day jeex. Mais mbalax bi moom dafa bëri yu sew trop.
Ay détails.
Ay détails.
Ak hypocrisie bu ci
Voilà, te pourtant artistes yi war nañ di jàppalante comme ñenn ñi ni ñu koy defee, di dem di gis sax fu mu ne nii ministre de la Santé et de l'Action sociale pour si yenn affaire corona bi, def son, yéen a ngi def son, mais def benn bloc ànd comme ni ko secteur informel bi defee, ñeneen ak ñeneen. Mais yéen ba tey gisuñ leen ci côté boobu noonu, lan la?
Waa, xam nga, man maa ngi koy doxal. Boo gisee tey j'ai appelé Thiat Seck, boo Diaw Diop, woo Pendo, xam nga, woo Alé Dieng, woo ñeneen ak ñeneen, yaa ngi dégg. Donc man xëy na maa ngi koy doxal, yaa ngi dégg. Mais xam nga tax des fois du ma bëgg a dugg si oto yàqu yi, mooy du ma bëgg des fois di dugg ci yoo xamante ni bokkuma ci, mooy que dama am image moo wane Sénégal ba pare ne man nitu jàmm laa, aw ma problème ak kenn, man moom naa kafre ñëw jàmm sante, waxtaan, bokk wayandoo, defandoo ay affaire. Man noonu la ma ñëpp xamee. Donc tey munuma forcer nit que ne ko ñëwal forcément nga ñëw. Te aussi li tax léegi artistes yi man may xaw a moytu, comme dafa am léegi yoo xamante ni day faral di am ay concurrence ak yooyu, ay yéegi, ay clan ak yooyu, je préfère ma woo ñi nga xamante ni ñoom mën nañu ànd ak man, ñi woyandoo, ma woyandoo ak ñoom. Àddina amul solo. Maanaam dama xool ni que ñi mën nañoo def rek ñu ànd, affaire bi neex. Gisoo suñu compilation neex, ku nekk ñëw. Man maa composé musique, man maa arrangé musique bi, maa ko composé, teg ko, ñu woy ko, ma ànd ci aussi ak waa kii studio moom universel, Jifa universel, yaa ngi dégg. Man di remercier bu baax ñoom zan, tu comprends. Wax la tuuti ne que je suis quelqu'un boo xamante ni comme nit ñi dañ ma, dama am kii image yu nitu jàmm, sama première clip jàmm la. Donc tey je préfère ma doxal jàmm, di wax jàmm comme niñ ma xamee, parce que bëgguma yàq sama image te kenn du ma ko yàqloo. Comme ni mel noonu nag, Yàlla dimbali na ma ba ñëpp xam ma ci jàmm. Je préfère képp ku pare rek liggéey ak man ci jàmm, ànd ak yow ci jàmm. Loolu moo tax ma woo artistes yi, bàyyiwuma loolu. Bu ma soyoon ak suma bakkanu doom, barki salaatul fatiha, yow waroon nga ma fekk man Demba Guissé ci biir artistes yi, man maay nekk seen comédien, man maa leen di teg, man maa leen di mbalak, dégg nga. Artistes yi ñu ngi lim fii ñëpp, ah, jeune génération bi, bu ma si gisanteel day mel ne ñoo bokk ndey ak baay. Man noonu laay vivre, man noonu laa dundee sama kër, ah, si art bi, si animateur yi tout. Boo amee remarque, seetlu bu animateur yi di animé rek, mais day mel dama nekk ci biir kii émission bi, parce que tout le temps samay xarit la ñu. Man amum benn sens interdit fenn.